Ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 HD. Kii di Ibrahima Sall Asred di ak chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba mu amee ay sàcc yi nga xam ne dañoo daal di dem ci benn gétt bi nga xam ne kii di Mamadou Lamine Massaly moom moo ko daal di moom, daal di fay sàcc ay béy ki nag ak i xar. Te bañ sàccee loolee yépp, ginnaaw bañ ko xaymaa, seen njëg daal di wees xaaju milliard. Kii di Ibrahima Asred ne gouvernement bu bees bi lañ la ñuy daal di xaar ngir daal di entamer ay procédures judiciaires, daal di koy jëmale ci kull ku bokkoon ci régime président Macky Sall. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ibrahima Sall Asred ne kii di Mamadou Lamine Massaly aku PCA la woon ci waa régime président Macky Sall. Te ne kookee boo xayma lépp lu mu amoon comme salaire depuis bañ ko tabee ba ba muy wàcc, ne warta muta mot 1 milliard de francs CFA. Nee nag kookee naka la mën a daal di bàyyeekoo ci régime président Macky Sall lenn rek ci ay moomeelam, mu daal di nekk akub gétt, mën a daal di tollee ci valeur 700 millions de francs CFA. Ne kon kookee buñ xaymaa lépp luy moomeelam ci réewu Sénégal, naka la war a daal di toll ci xaalis ci réewu Sénégal? Ne li ni mel nag moom moo war a daal di sabab waa OFNAC bi nga xam ne moom lañ daal di installé, daal di tàmbalee di topp lu ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime président Macky Sall, di leen toppee liñ dippee enrichissement illicite. Te ne loolee bu fekkee ne yoon boobee lañ daal di jaar, ne quasi totalité yi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime président Macky Sall dinañ leen daal di teg loxo, daal di koy teg ci yoon, ndax ne ñu bëri ci ñoom ginnaaw bañ leen daan tabb lu ñu amoon ci xaalis, ne ginnaaw bañ leen tabbee ba noppi, xaalis boobee dañ koo jël daal di koy multiplier. Te ne xaalis boobee kenn ci ñoom mënut a taxaw daal di justifier fu ñu ko daal di jëlee, ndax ne wees na lool seen salaire di wëy. Te ne beneen exemple bu mu ciy daal di joxe moom mooy exemple kii di Mansour Faye mi nga xam ne doomam bu jigéen la jël daal di koy jébbal ci lu tolloog 2 milliards de francs CFA, daal di ko koy ibbilee akub ferme. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Mansour Faye, képp ko xayma woon lépp luñ ko doon fay en tant que ministre depuis ba mu bokkee ci gouvernement bi ba mu fay daal di jógee, ne motul 2 milliards. Te ne kookee di Mansour Faye daal dinay jël aku propre doomam daal di koy ibbil aku ferme boo xam ne frais yi fa nekk yépp daal dinay toll ci 2 milliards. Donc ne kon xaalisu Mansour Faye moom ci boppam ci ñaata la war a daal di toll? Donc ne li ni mel moom moo war a daal di sabab waa régime bu bees bi daal di taxaw temm ngir ñu daal di déclencher OFNAC, ñu daal di topp lu ñëpp ñu bokkoon ci régime président Macky Sall, daal di leen di topp loolu ñu dippee enrichissement illicite. Te ne buñ jaaree ci voie boobee, ñoom ñëpp dinañ leen daal di teg loxo. Ginnaaw li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall di ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw ba waa Financial Times fësalee ak xibaar daal di xamal sénégalais yi que ne waa régime bu bees bi daal dinañuy contracté akub dette, maanaam bor bi nga xam ne dafa daal di toll ci 650 millions d'euros. Te loolee boo ko xaymaa ci franc CFA day daal di toll ci 432 milliards 250 millions de francs CFA. Te xaalis boobee, ginnaaw ba ko waa régime bu bees bi di daan leb, dañ ko nëbboon, maanaam jaarul biir Assemblée nationale, te waxuñ ko kenn ci seeni partenaires financiers. Li ni mel daal dinay sabab kii di Thierno Alassane Sall daal di fësal ay kàddu, daal di koy jëmale ci li ni mel. Kii di Thierno Alassane Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne waa Financial Times xibaar bi nga xam ne moom lañ daal di fësal daal di koy jëmale ci waa régime bu bees bi, ne lu luus la. Te ne luy daal di firndeel loolee moom mooy que ne waa Assemblée nationale daal di nañuy oote ngir député yépp daal di fay ñëw ngir ñu daal di protéger gouvernement bi, jëmale ko ci bépp restructuration bu aku partenaire financier bëgg a daal di amal, daal di koy jëmale seen jëmm. Ne mbir moomee waa Assemblée nationale bëgg a daal di amal, daa mel ni que ne dañoo bëgg a daal di taxaw nekk bouclier waa régime bu bees bi, jëmale ko ci ay bor yi nga xam ne dañ koy daal di contracté. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne waa exécutif bi te principal concerné bi di Cheikh Diba, ne kookee moom moo war a daal di génn, daal di andi ay leeral, daal di koy jëmale ci soi-disant dette cachée bi nga xam ne moom la waa régime bu bees bi daal di contracté. Ne kookee na daal di génn, daal di expliquer Sénégalais yi naka la waa régime bu bees bi mën a daal di jëlee ci lu tolloog 432 milliards 250 millions de francs CFA, daal di koy leb, te ba ñuy amal li ni mel jaarul biir Assemblée nationale, te tamit waxuñ ko seen benn partenaire financier. Ginnaaw li ni mel, kii di Momo yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci bilan wu 2 ans bi nga xam ne waa régime bu bees bi daal di nañ koy amal ci bopp réew mi, daal di koy jëmale ci réalisation yu concret ñu fi daal di amal.
Daal di koy jëmale ci manquement ñu fi daal di amal, waaye tamit daal di koy jëmale ci lu Sénégalais yi di xaarandi te ba tey gisuñ ko ci waa régime bu bees bi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Momo ne waa régime bu bees bi, ginnaaw bañ leen tabbee, daal di nañuy amal ay avancées yu significatif, daal di koy jëmale ci liñ dippee souveraineté, maanaam moom bi nga xam ne moom la réewu Sénégal daal di moom boppam. Te ne li ni mel, lu koy daal di firndeel moom mooy que ne autorité yu bees yi daal di nañ fiy jëlee base militaire française, daal di nañuy sàkku ci réewu France ngir ñu daal di reconnaître massacre yu amoon ca Thiaroye. Waaye tamit ne ci diplomatie internationale, réewu Sénégal kenn demul mu daal di des. Waaye tamit ne malgré waa régime bu bees bi, dette yi nga xam ne moom lañ fi daal di fekk, te muy dette cachée bi nga xam ne moom la régime président Macky Sall amaloon, ne ñooñee daal di nañuy wàññi denrée de première nécessité yi, ne ñooñee daal di nañuy wàññi carburant, gaz ak essence. Donc ne li ni mel ay avancé la yi nga xam ne ay avancé la yu concret yi nga xam ne régime bu bees bi daal dina koy amal. Ne tamit manquement yi nga xam ne moom la Sénégalais yi daal di gis ci régime bu bees bi, moom moo ngi daal di jëm ci lu waa régime bu bees bi taxaw daal di laaj Sénégalais yi ngir ñu daal di serrer seen ceinture, te ñoom amalu luñ li mel. Ne donte premier ministre bi di Ousmane Sonko ne daal di nañuy supprimer ci lu tolloog 16 agences, te loolee mën naa daal di sabab réewu Sénégal daal di économiser lu tolloog 5 milliards fii ak 3 at. Waaye ne li ni mel moom pour moom doyul, ne daal di nañuy supprimer Conseil économique, social et environnemental, Haut Conseil des collectivités territoriales. Waaye ne ba tey li ni mel doyul, ne na état bi daal di wàññee bu baax a baax li nga xam ne moom lay daal di dundee, ba noppi daal di ci oo Sénégalais yi. Ne tamit loo xam ne Sénégalais yépp dañ koy daal di xaarandi te gisuñ ko ci régime bu bees bi, moom mooy àtte bi nga xam ne moom lañ waroon a daal di àtte ñu bokkoon ci régime président Macky Sall, te ñu doon tëj ay innocent, di doon torturer ay innocent, demoon sax bay boom ay innocent. Ne Sénégalais yi ñoo ngi daal di xaarandi ci régime bu bees bi ngir ñooñee ñëpp ñu daal di leen di oolu ci kanamu yoon. Waaye tamit kii di moom moo daal di wéyal ne ba tey tamit déggatuñ waa régime bu bees bi ñu yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci souverainisme monétaire, maanaam ci lu réewu Sénégal war a daal di génn ci monnaie bi nga xam ne moom mooy franc CFA, di monnaie bi nga xam ne moom mooy daal di freiner kullu réew bu daal di nekk Afrique te daal di ciy jokk. Waaye tamit ne leneen li nga xam ne moom la ñuy daal di xaarandi ci régime bu bees bi, moom mooy ñu daal di dugal ci langue française bi nga xam ne moom la ñuy daal di jàngee ci école tubaab bi ay langue locale yi nga xam ne ci kanam dinañ daal di jëlee définitivement ci réewu Sénégal akub làkku français bi nga xam ne du leneen lu dul làkk réewu jàmbur. Kàddu yu ni mel la kii di Momo daal di dressé jëmale ko ci bilan bi nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef daal di amal ginnaaw bañ fi toogee lu tolleek 2 at ci boppu réew mi.